الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokki jullit ñi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm Yàlla te di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcceeg suñuy bàkkaar. Ba léegi ñu delsiwaat di ànd ak yéen ci suñu dars bii di Allamani Ramadan, te mooy weeru koor jàngal na ma, weeru koor xamal na ma. Tey war a doon suñu jotaayu 20eel, di numéro 20. Kon mu mel ni ñoo ngi bëgg a dugg ci guddi yi nga xam ne mooy guddi yi gën ci at mi. Weeru koor jàngal na ma, weeru koor xamal na ma ne annahu la budda min alsacyi waltadxiya kay yanaalu al insaan aljaizata alkubra.
الصوم لله يجزي كيف شاء به.
Kay yanaala al insaana aljaizata alkubra. Faqad kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yactakifu alcashr alawaaxir min Ramadan taxarriyan li laylat alqadr. Weeru koor jàngal na ma, weeru koor xamal na ma ne labudda, mënta ñàkk ci doomu aadama bi mu def effort, waaye mënta ñàkk ci doomu aadama bi mu def sacrifice ngir mu am diplôme bu kawe, ngir mu am li nga xamante ni moom mooy mébétam bi kawe, ngiree mu am li nga xamante ni moom mooy càkkutéefam bu kawe. Loolu mënta ñàkk doomu aadama bi def sacrifice ngir mun koo jot. Weeru koor jàngal nañu ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu 10 fan yi mujj ci weeru koor duggaan, daf daan dàkk guddi gi nga xam ne moom mooy laylatal qadr, te mooy guddi gi nga xam ne mooy guddi gi gën ci mboolem guddi yi. Moo tax Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan: iltamisuha fi l ashri al awaqir min Ramadan. Looloo tax Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sàkku leen ko, bi maanaa wër leen ko ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor. Looloo tax 10 fan yooyu bu duggaan, sang bi sallallahu alayhi wa sallam dafay génn këram, dem ca jàkka ja, di woor, boole kook tudd Yàlla, waaye boole kook jàng Alquran, waaye boole kook li nga xamante ni moom mooy ay nawaafil, boole kook def lu baax, ba 10 fan yi jeex, mu daldi génn ca bisub kori ba, génn jiite saxaaba yi, soog a dellu këram. Looloo tax jullit bi war a góorgóorlu bu baax ci 10 fan yooyu, dàkk ci guddig laylatul qadr. Su fekkente ni mënoo def i'tikaaf, góorgóorlul ba guddi yu tool yi moom nga di ko jug di ko julli guddi, di ci ñaan sa Boroom tabaraka wa taala say soxla. Sunu yaa Aïcha radiyallahu anha nee na Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam day, bu 10 fan yu mujj ci weeru koor duggaan, shadda mizara, nee na dafay takk ndiraxlaayam, bi maanaa dafay beru ay soxnaam. Su boobaa dootul ànd ak ay soxnaam ci lal ba koor gi jeex. Su ko defee, nee na mu daldi laxasaayu dem def i'tikaaf ca jàkka ja. Looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 fan yooyu la daan i'tikaaf, Waaye at bi nga xam ne ci la génnee àdduna, dañoo gis ne 20 fan la i'tikaaf, te mooy 20 derniers jours de Ramadan yi la def i'tikaaf. Loolu di ñu wan solo gi mu am solo. Loolu di ñu wan 10 fan yi ne du 10 fan yi caaxaan, du 10 fan yoo xamante ni day ñëw ñu bàyyiliku. Comme ni ma ko waxee ci darsu démb bi, dinañ góorgóorlu bu baax ci commencement weer bi, xaw a góorgóorlu ci digg bi. Waaye bu ñu demee ba 10 fan yi ñu dëgmal, 10 fan yi mujj ci weeru koor, da ngay gis benn bàyyiliku, da ngay gis benn ak càggante ci doomu aadama yi. Te xam ngeen ne mbir kat la ca gën mooy mujjanteel ga, mbir yi la ca gën mooy mujj ga. Ñu gis nag ne mujj gi doomu aadama yi dañ koy sàgganee lool. Looloo tax nañu góorgóorlu def suñuy sacrifice, def suñuy coono ngir ñu mën a am diplôme bu rëy boobu ñuy sàkku, te mooy Laylatul Qadr. Laylatul Qadr nekk guddi goo xamante ni moo gën junney weer. Xam naa dinañ ci ñëw ci darsu suba bi, insha Allahu rabbi. Waaye daal tey na nga xam ne weeru koor jàngal na la ne yow doomu aadama bi faaw nga def sacrifice, faaw nga góorgóorlu bu baax ngir nga am diplôme bu kawe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 fan yi la daan i'tikaaf. Yow mi nga xamante ni man nga ko nag, demal i'tikaaf. I'tikaaf nag kenn du ko defee fenn mu wér lu dul ci jàkka. Kenn du ko defee ci sa kër, kenn du ko defee ci sa néeg, kenn du ko defee ci sa saal. Fenn la ko lislaam nangoo reconnaître ko fa muy i'tikaaf, mooy dem ca jàkka ja, dal di fay nekk di fa julli. Te boo koy def nag, nga góorgóorlu ba defee ko ci jàkka joo xam ne dañ fay jullee àjjuma, nga xam ne bu julli jumaa jotee doo génn jàkka ji. Ndax itikaaf ki koy def du génn jàkka ji. Li koy génnee jàkka ji rek mooy xaajatul insaan, lu mel ni bëgg naa sangu, wala bëgg naa tuur ndox, wala bëgg naa tuur dugub ak yu demee noonu. Loolu moom moo koy tax a génn jàkka ji. Waaye bu dul loolu rek, lislaam du ko may mu génn jàkka ji, lu dul nag yenn mbir yoo xamante ni settee nañ ko ci, yenn situation yoo xamante ni settee nañ ko ci, su boobaa may nañ ko mu génn jàkka ji. Waaye jullit bi na góorgóorlu bu baax su ko jotam mayee. Même yow mi nga xamante ni da ngay liggéey sax, man nga def i'tikaaf. Soo xëyee dem ci sa liggéey, soo wàccee nekk ca biir jàkk ja, fanaan fa ba bët set, ba sa heure liggéey jot nga dem liggéey. Soo wàccee ñëwaat, dellusiwaat ci jàkka ji ba 10 fan yi mat, nga am tiyaabooy i'tikaaf. Nekk 10 fan yoo xamante ni 10 fan yu jullit bi war a bàyyi xel la. Ndax asalafu saalix day, muy saxaaba yaag ñi ñëw ci seen ginnaaw, ñoom day daanuñ sàgganee 10 fan yi, daanuñ ko desal ginnaaw. Da ngay gis ne mooy 10 fan yi gënaan a jox yitte ci koor gi. Ba tax na sax bu ñëwaat seen njàngum alquran ci lay gën a yokk. Ku ci daan wàccee kaamil 7 fan, da ngay gis ne am na ci ñoo xam ne 10 fan yi bu duggee, ñaari guddi yu nekk ñu wàccee kaamil. Am ci ñoo xam ne ñetti guddi yu nekk ñu wàccee kaamil. Am ci ñoo xamante ni jour bi daan nañ ci wàccee ñaari kaamil, bëccëg benn, guddi benn. Loolu di wane importance bi 10 fan yi am. Ñoom dañ koo xamoon ba taxoon moo tax daanuñu ko sàgganee comme ni nga xamante ni ñun noonu lañ ko sàgganee, di ko jeexal ci ndugg ya, di ko jeexal ci préparation korite gi. Te xam ngeen ne korite moom benn fan doomu la. Kon benn fan boobu bu mu la yàqal ngëneelu 10 fan yi nga xam ne ngëneel gu màgg a màgg nga ci mënoon a amee. Kenn xamul ndax kooru déwén dinañu fi fekk. Looloo tax jullit bi bu amee occasion boo xamante ni occasion wu jaamu Yàlla la, daf ci war a góorgóorlu balaa occasion boobu di ko rëcc. Ndax leerul la ne occasion boobu bu la rëccee, beneen occasion dina la fi fekkaat. Kenn ci ñun wóoruñu ndax dana jeexal koor gi wala du ko jeexal. Kenn ci ñun wóoru ko ndax bu jeexalee koor gi déwén dana ko fi fekk wala du ko ci fekk. Kon loolu moo tax ñu war a njëkkalante ak suñu dund gi, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu may ñu kooru jàmm, kooru salaam. Yàlla nangul ñu suñu koor te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Yàlla may ñu màng 10 fan yi ci woor ko, ci jullil ko, ci jaamu ko moom Borom bi tabaraka wa taala.
Yomb na ko moom Yàlla, Yàlla nañu ko defal. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الذنب بالكرم.
الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم.
أقبلت يا رمضان.
الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم.
رمضان، رمضان.